Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Day wane ne yowmal qiyaam jege na, ak yi nga xam ne bu ñëwee teew na, yi nga xam ne bu ñëwee tukkital àddina jege na. Yonent bi tudd na leen: an talidal amata rabbataha wa an tara al ufaata ruaata ruaa shaay yatataawaluuna fil bunyaan. Mu ne buñ demee ba jaam bi juróom sangam, xamal ne léegi àddina tukki. Mooy nit ki gëmatul ak baax, gëmatul ak yiw, ba buy takk jabar fu mu rafetee rek mu jëli, donte dañ ne ko kii yaa ko moom sab jaam la it, bu rafetee dana ko jël. Looloy antali da rab al amata rabbataha. Te loolu xam nga ne am na léegi. Beneen ba mu ne nga gis ñi nga xam ne xamuñu woon démb lu mooy sàmm, sàmm ay gàtt, tey ñooy tegale ay taaxi kaw. Loolu itam xam nga ne am na ci màndarga yi la. Nee na beneen bi mooy dañuy toog ba jigéen ñi bari ba ëpp góor ñi, xataa yakunu li kulli asharatin qawamun waxid, fukki ñu nekk génn góor a fa ne. Boo ko seetloo léegi mu am, da ngay dem ci kër génn góor rek fay nekk yëngatu, ñi ci des ñëpp nekk habaan mansuuran, boo xam ne kooku ci moom la ñuy aju. Li may wax toujours suñu jeunesse bi ne war nañoo góorgóorlu, ndax ndaw loo xam ne daanaka yow mu doo jéem a def dara, mbir mu nekk rek ñett nga koy teg: tonton bi, paa bi, grand bi. Yow nag ba kañ doo nekk grand, doo nekk tonton, doo nekk paa bi, paa bi, tonton bi, grand bi, lu ne ñoo koy réglé. Loolu phénomène bu doy waar la. Mooy nit koo xam ne dem nga ba gëmatoo sa bopp. Mandarga mi nga xam ne nag su yegsee mooy bés bañ ci yegsi na, te boobu bu xasee ñëw ku tuub dootuñ ko nangu. Mooy keroog bu jant bi fenkee ci fi muy soyee, keroog boo xam ne dajjaal génn na, muy dabbatul ardi boo xam ne jàng nañ ko, dañ ko jàng ca kanam. Dajjaal mufassiroona yi dañu cee wuute lool. Am nañu wax ne dajjaal mooy waxtu woo xamee ne ñay woote yonent bari nañ, mu ne ñooñu ñori dajjaal. Ad dajjaaluuna salaasuuna wala kaddaabuuna salaasuuna kulluhum yazamu annahu nabi gayra annahu la nubuwata baadihi. Yonent bi nee na balaa ma fi balaa dina tukki, fanweer ñu mag ñu am daraja ak mbooloo, ku ci ne dana taxaw ne Yàllaa ko yónni. Kaddaabuuna talaatuuna kulluhum yazamu annahu nabi gayra annahu la nubuwata baadi. Mu ne waaye dañuy fen rek, ab yonente mënta am sama gannaaw. Mu ne bu dajjaal yooyu baree, booye ba nga xam ne bés penc dal nay dëgmal si. Loolu lay nettali. Am nañu ca nettali feeñu Mahdi. Mahdi ci boppam mbir la moo xam ne dañ caa wuute ca ulamaawu tafsir. Am na ñoo xam ne pour ñoom Mahdi yi ñëwagul, balaa muy ñëw daal day fekk àddinaa ngi tukki. Loola am na ay hadis yuy dëgëral wax jooja. Am na ñoo xam ne seen Mahdi ñëw na ba dem na. Loolu mooy ñu mel ni waa Iran ak lu gën a bari ci chia yi. Ñu bari ci ñoom ne nañ seen Mahdi ñëw na ba dem na, mooy Muhammadul Mahdi al Muntazar. Ñu ne nag boo seetee, bu fekkee jàng nga histoire chia al ithna achara, ñoom am nañu 12 ilimaan. Ki ci mujjoon mooy Muhammadul Mahdi al Muntazar, danañ koy tuddee al qaayimu bil hujjati. Kooka nag bi nga xamee ne génn na àddina, chia yi daje ñoom ñëpp, ñoom chia yi ñu ne Mahdi deewul, dafa làqu, waaye dana ñëw ca mujj ak jamono. Ñooñu itam, ñooñu loolu moo di seen thèse ci Mahdi. Waaye xanaa rek li Haykal waxoon rek, lal Mahdi walal Mahdawi, nee na Mahdi amut, ku koy dodolu it amut. Li am daal moo di ne li lay tekkal ni amut mooy ku nekk woote na ko, réew mu nekk am na fa, gox bu nekk am na fa. Léeg-léeg nga dégg ko ba yàgg mu jeex, nga déggaat ko ci beneen réew ba yàgg mu jeex. Mu ne Mahdi daal képp kuy jubal doomu aadama rek Mahdi yu nga tudd, képp kuy jubbanti yow Mahdi yu nga, waaye képp kuy réeral dajjal nga. Loolu mooy qaayida bi nga xam ne moo wér. Buur ne Hal yanduruuna, ndax danañu muñandiku, ndax dañuy xaar, illa an taatiyahum, ba dikkal leen, almalaikatu, malaaka ya, aw yaatiya, wala dikkal, rabbuka, sa borom. Mu ne ñoom li ñuy xaar, xanaa dañuy xaar boog malaaka yi ñëw alag leen, wala boog dañuy xaar Yàlla ñëw ak boppam, aw yaatiya, wala boog dañuy xaar dikk baadu ayaati rabbika, lenn ci kawteefi sa borom. Te loolu mooy yi ñu tudd, mooy yi nga xam ne bu ñëwee ku tuub dootuñ ko nangu. Yow ma yaati, bés ba dana dikk, baadu ayaati rabbika, lenn ci kawteefu Yàlla yooyu, laa yanfaa, du jëriñati, nafsan, bakkan, imaanuha, gëmam, lam takun, gu mu nekkuloon, amana, di gëm ko, min qablu, ci jëkk, aw kasabat, wala mu fàggu ko, fi imaaniya, ci gëmam, xayran, aw yiw. Xul, waxal ne intadiro, yéen daal xaar leen, innaa, ñun ñi ñu yónni, muntadiro, ñu ñoo ngi xaar ba xam fan la ñuy mujj ak Yàlla moomu le. Inna ladina, naka ñi nga xam ne nag, farraqu, ñoo teqale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ahlul kitaab teqali ko nañ 72, ñëpp safara la ñuy dem. Nee na sama xeet danañu teqali ko 70 xaaj ak ñett, 72 safara la ñuy dem, benn ci nekk dem aljan. Ñu ne ko ban mooy benn bi? Mu ne mooy bi nekk ci li ma nekkoon maak samay sahaaba di attewoo kitaab ak sunna. Waaye lu mooy boobu, ñu nekk ci yeneen firaq yépp, teqaliko yi yépp safara la ñuy dem. Moo tax sama borom ne inni lazina, naka ñi nga xam ne farraqu, teqale nañ, diinahum, seen diine, ku ne nekk ci saw yoon, wa kaanu, ñu nekk chian, di ay kuré kuré, ci lañ jëlee chia. Kullu lasta minhum, yow yenent bi jotewoog ñoom fi seyin tos, ñoo ñuy teqali ko bay kitaab ak sunna, yow bokkoog ñoomu yoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yowmal qiyam dafay xool ñu ñuy jël di yóbbu safara, mu ne Yàlla, ñële de sama xeet lañ te ñu ngay dugg safara. Malaaka yi ne ko déedéet, yow xamuloo luñ def seen gannaaw sa gannaaw, innahum baddaloo wa gayyaroo, la nga nekkoon dañ ko soppi, nekkoon ci leneen, ñii bokkuñ ci yow. Lasta minhum fi shay'in, jote woog ñoom dara. Innama amruhum, naka seen mbir, ilallahi, jëm na ci Yàlla, suma yunabbihum, Yàlla moo leen di solo, bi ma kaanoo, ci lañ nekkoon, yafaluuna, di def ko. Kon daal régal bi moo di man jaa, ku dikk na fa kanam Yàlla, bi xasana bil xasanati, moo indi jëf ju baax, fa loo ñeel na ko asharu amsaliha, fukki lu tol ni lim defoon ci benn bu baax, ñu fay ko ko fukk. Waaye wa man jaa, ku dikkee na ca Yàlla, bi sayyiati, ci lu bon, kooku fa laa yujza, defu ko fay, illa misla, lu mooy benn bu bon mu mel ni bi mu def. Loolu ak baaxam la. Waxum, te ñoom, laa yudlamuuna, defu tooñ leen ca pay ga. Qul, waxal ne inna nii, naka man, hadaani, jubal na ma, rabbi, sama borom, ila siratin, ma jëm ci yoon, mustaqimin, wu daa ji jub, diinan, diine la, qayiman, bu daa ji jub, muy millati Ibrahim, diine Ibrahima, xanifan, muy aji jeng wala lépp lu jeng, wa maa kaana, nekkul, min al mushrikina, ci way bokkaale ya. Qul, waxal ne inna salaati, naka sama julli gi may julli, wa nusuki, ak gàtt yi may rendi ci tudd geeg tabaski geeg jaamu Yàlla geeg hadiyu bi, wa mahyaaya, sama dund bi yépp, wa mamaati, ak sama dee, lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kii borom bindee fi, la sharika, déedaa ji bokkaale, la wa ñeel Yàlla. Wa bi zalika, man day ci lii, umirtu, la digaleef ma, wa ana, man mi koy wax, awwalul muslimin, maay njël benn ki omatu jëm ci àtte Yàlla yi. Qul, waxal ne abxi, ndax damay sàkku, xayra laay, lu mooy Yàlla, rabban, muy borom, wa huwa, te Yàlla, rabbu kulli shay'in, mooy borom lépp lëf. Wala taksibu, du fàggu, kullu nafsin, bépp bakkan, illa alayha, lu mooy loolu ci kawam lay tegu. Wala taziru, du yenu, waaziratun, bakkan buy bakkaar du yenu mukk, wisra uxra, bakkaaru kenn ki. Suma marji'ukum, seen delluwaay, ila rabbikum, jëm na ci seen borom, fa yunabbiukum, dana mu solo leen, bi ma kuntum, ci la ngeen nekkoon, taxtalifuuna, di wuutee, fiihi, ci ak defam. Wa huwa, Yàlla moom, allazi, mooy buur bi nga xam ne, jaalakum, def na mu leen, xalaayifa, ngeen di way, xalaayifa al ardi, ngeen nekk di way wuutu ko ci suuf. Wa rafaa, Yàlla yëkkati na, baadakum, leen ci yéen, fawqa baadin, ca kaw ñenn ña, darajaatin, ay daraja, li yabluwakum, ngir mu nattu leen, fi ma ataakum, ci lim leen jox. Inna rabbaka, nag sa borom, sariwul iqaab, aji gaaw la ci mbugal. Innahu, Yàlla la, gafurun, aji bale la mu, rahimun, Yàlla aji yërëm la mu. Suratul Araafi, saaru tundu beeñ wa.
200 aaya ngi ca ak 5 aaya, Makka la wàccee. Qurtubi loolu la wax. Saar wi xasaba tartib moo nekk ci gannaaw suratu Saad. Bi Saad wàccee ba jeexal, Laaraaf moo ci topp. Kon mel na ni suratul An'am jàng nañ ci cosaani pas-pasi tawxiid ak fondement wu diine ak qissa yi ay yonent nag. Kon moo ñu desee ak seen mbir. Kon nag yonent yi fi jiitu woon yonent bi, seeni qissa saar wi dana ko nettali. Buur ne alif laam mim sad. Allahu aalamu bi muraadi. Kitaabun li téere la, unzila wàcceef na ko ilayka ci yow yonent bi. Falaa yakun bu nekk mukk xarajun benn tiis fii sadrika ci sa xol minhu ci téere bi ak li ko nit ñi weddi. Lu tax téere bi wàcc? Mu ne li tunzira ngir nga waar bii ci téere bi, wa dikra mu nekk di fàttalik ak waar lil muminin ñeel julit ñi. Ittabi'u toppaleen maa unzila la wàcceef na ko ilaykum ci yéen min rabbikum mu bàyyi ko ci seen borom. Wala tattabi'u bu leen topp min dooni lu dul loolu awliyaa ñuy xarit qalilan mu ne waaru gu néew maa tadakkaroona moo di seen ak waaru. Wa kam min qaryatin bari na ab dëkk alak naa alak nañ waa dëkk ba fa jaa dikkal ko baasunaa suñu aywa bayaatan ca guddi awhum wala ñoom qaayiluna ña ngay nelaw bëccëg. Alqaylula mooy nelaw bëccëg. Fa maa kaana nekku daawaahum seen ak ñaan is jaawum ba dikkale leen baasunaa suñu ay illa an qaalu lu mooy ñu wax innaa ñun kunna nekk nañ zaalimina di way tooñ. Kon nag mu jëg yéefér ak mu jëg fusuuq ci laaxira mooy ku nekk danañ la laaj li nga doon def, ñu pees say jëf, su baaxee nga texe, su bonee nga texee di. Moo tax buur ne fala nas alan na danañu laaj allazina ñi nga xam ne ursila yónnee foon na ilayhim jëm ci ñoom, danañu laaj mbooloo mi ndax yonent bi jottali na. Wala nasalan na danañu laajit almursalina ñu yónni ña ba xam ndax ñoom it seen nit ña gëmoon nañ. Fala naqussanna danañu nettali alayhim ci ñoom bi ilmin ànd ak xam-xam. Ñun Yàlla ñoo leen di laaj ñu nettali ànd ak nag ñun xam nan. Kon nag fala naqussanna danañu nettali alayhim ci ñoom bi ilmin ak xam-xam. Wa ma kunna ndax nekku ñoon mu gaayibina di way faddu bañ koy def noo nga fa woon, waaye dañ leen di laaj. Wal wasnu peese yow may seen bés penc alxaqu boobu peese de mooy dëgg, boobu baskil moo sensible, moo mën a yëg loo ca teg mu dal di génn. Fa man taqulat ku diis na mawaasino peesem yu baax fa ulaayika ñooñu humu ñoom almuflixuun ñoo di way texe. Waaye wa man xafat ku woyof na mawaasino peeseem fa ulaayika ñooñu la si ne ñoo ñi nga xam ne xasuro perte nañ anfusahum seen bopp bi maa kaanoo ci lañ nekk yadlimoona, bi maa kaanoo lañ nekk bi ayatina suñu alquran yadlimoona di weddi ko di tooñ ko. Wala xad makkannaakum saxaloon nañ leen fil ardi ci suuf wa jaal naa ñu def lakum ñeel leen fiyaa ci suuf maayisha béréb yu ngeen di wuteb dund qalilan cant gu néew daal maa tashkuroona moo di seen ak cant. Léegi ma ngi ñëw ci ni Yàlla bindee doomu aadama ak ni nga xam ne noonu la ko teralee ak Iblis nan la gisee aadama bi ñu ko bindee. Doomu aadama Yàlla moo ko teral, bind ko, xamal ko loo xam ne malaaka xamu ko, mu tànn ko def ci moom ñaari mbir ñuy xëccoo. Bakkan baa ngi fequ jëm ci bànneex, rooxu gaa ngi fequ jëm ci lu baax. Dama ji su fekkee bakkan ba not ko mooy gën malaaka, waaye bu ko bakkan feqee ba not ko bàyyi maa koy tane. Xam nga luy bàyyi ma? Bàyyi ma bul yaakaar ne rek mooy nag weeg mbaam mi. Bàyyi ma mooy nit koo xam ne ñaari mbir moo la yitteel, pëyam ak lekkam. Kooku mooy bàyyi ma, ndax bàyyi ma xamul leneen. Dama nag su wàccee ba mel ni bàyyi ma, bàyyi maa koy tane, waaye bu yéegee ba mel ni malaaka, Mooy gën malaaka, ndax malaaka amul ci moom bànneex ak nelaw, du xiif du mar. Buur nag ne jàngoon nañ ko ci suratul Baqara: wa laqad xalaqnaakum, bind nañu leen, summa sawarnaakum, toppa ñu melal leen seen melakaan wi ngeen amee léegi. Summa qul naa, ñu wax, lil malaikati, ñeel malaaka yi, neew sujudoo, sujjóot leen, li aadama, ñeel aadama. Fa sajadoo, ñu sujjóot, illaa iblisa, lu mooy iblis, lam yakun, moom day nekkul, mina saajidina, ci way sujjóot. Jàngoon nañ ko ci Baqara ba wax ne iblis du malaaka waaye jinne la. Génn boole giñ ko booleeg malaaka yi, dañu bokkoon nekk ci benn béréb, ñu bokkoon leen bind rek. Ndax it mën nga ñëw ci kër ne kër gi day kenn nekk fi lu mooy mbaam wala lu mooy am xar, taxul xar nekk nit. Kon nag sujjóot leen, ñëpp sujjóot ba mu des iblis. Du tax iblis nekk malaaka, waaye dafa fekk ñu bindoon ko. Qaala, wax Yàlla ne: ma manaaka, lan moo la tere, allah tasjuda, doo sujjóot, is amartuka, bi ma la digalee? Foofu mooy la ko Yàlla condamné. Bi ko Yàlla xasee digal rek, waratul seet liñ ko def loo. Loolu am njàng la. Képp ku Yàlla digal mbir, jarul ngay seet lan moo tax. Ndax gis nga iblis, dara taxul ñu alak ko lu mooy seet gi muy seet lu tax Yàlla naan na sujjóotal aadama, te aadama ñu bind ko ci ban, moom ñu bind ko ci safara. Moo tax Yàlla ne ko kon nag léegi: ma manaaka alla tasjuda is amartuka, lan moo la tere nga sujjóot ci waxtu wi ma la digalee? Qaala, mu ne: ana, man dey, xayrun, maa gën, menu, ci moom. Benn njumte ngoog jeye yaakaar bi nga yaakaar ne yaa gën. Xalaqta nii, bind nga ma, min naarin, ma bàyyi ko ci safara, wa xalaqtahu, nga bind aadama, min tinin, mu bàyyi ko ci ban bi. Qaala, wax Yàlla ne: fax bépp, wàccal, min ha, jógee ci aljanna ji, fa maa yakunu, yellut, laka, ñeel la, an tatakabbara, ngay rëy rëylu, fiyaa, ci fii. Fii fi kuy rëy rëylu du fi nekk. Faxruj, génnal, innaka, naka yow iblis, mina saaxirina, bokk nga ci way torox yi. Qaala, mu ne Yàlla: andir nii, muñal ma kat, illaa yawma yubaasun, ba ca bés ba ñuy dekki. Nag ma muñal ba ba ñuy dekkee, nga seet nu may def. Qaala, wax Yàlla ne: baax na, innaka, yow day, minal mundarina, bokk nga ci ñi ñuy muñal, waaye du àgg ci bésab dekki, ndax dee fokk daa ko def. Qaala, wax iblis ne: fa bi ma axwaytanii, kattan li nga ma jox ba beewloo ma, la aqudanna, wallahi danaa toog, lahum, ñeel nit, siraataka, sa yoon wa, almustaqim, wu daa ji jub, bépp yoon wu jub, man iblis danaa ca ferenkalaayu ba kuy ñëw ma aaye la. Moo tax ya yonent bi ne: xuffatil jannatu bil makaarih, yu metti yeeg yu naqari yi moo wër aljanna. Balaa nga dem aljanna fokk yu naqari yooyu nga romb leen. Ndax iblis mu ne Yàlla dinaa toog ci yoon wu jub wa ba ñëpp dinañ teggi wala ñu bari boog. Su ma la aati yannahum, danaa dikkal nit ñi, min bayni aydihim, seen kanam, wa min xalfihim, seen gannaaw, wa an aymanihim, seen ndeyjoor, wa an chamailihim, ak seen càmmoñ. Lan mooy loolu? Mooy dana am koo xam ne min bayni aydihim mooy lan? Mooy dana am koo xam ne daraja lay teg ci kanam ak xam-xam ba mu jaar ci ba rëy ba mooy la, looloy ci kanam. Xalfihim, seen gannaaw, mooy alal. Dana am koo xam ne ci alal lay jaar ba mu mooy la, dem safara. An aymanihim, seen ndeyjoor, dana am koo xam ne bànneexam ak li ko neex ci lay jaar ba def ko loolu. Wa an chamailihim, dana am koo xam ne itam ci gannaawam laa koy jógee, mooy ci ak njabootam laa koy jaarale ak i xaritam ba mu moy la. Loolu yëpp dara du ci baax. Wala tajidu, doo fekk nag Yàlla boo reyee doomu aadama ba leen dekkal ba ñëpp a dekki, wallahi laa tajidu, doo fekk de aktarahum, ñi gën a bari ci ñoom, doo leen fekk mukk shaakiriin, ñu sant la. Da nga leen fekk ñuy sant keneen, am na keneen ku ñuy sant, waaye yow nga dekkal leen ñu sant la, ñu gën a bari da nga fekk loolu duñ ko def. Koye bu wattandi ko loolu léegi. Xaala, mu ne ko: faxruj, génnal rek laa wax, minha, bàyyeekool foofule, madmuman, nga nekk di ku ñu ŋàññe yow iblis, madxuuran, nga nekk di ku ñu dàq, li man tabiaka, ak ku topp na la, minum, ci ñoom. La am la na, danaa feeñal, danaa feesal jahannama, safara, minkum, ci yéen, Ajmaina, mboole seen nit ak jinne. Yonent bi nee na bu Yàlla waxee jahannama ndax fees nga, ñuy mboq di sànni, ñuy ci peelu ci biir. Ba yàgg mu ne jahannama halim talaati, jahannama ne ko hal min mazidin, ku ma dolli ma jël. Mu ne Yàlla jël kàttanam teg ko jahannama ne ko foo toll, mu ne ko xët xët xët, doy na doy na. Loolaa koy feesal. Aadama nag ba ko Yàlla bindee, comme nin ko jànge woon ca Baqara, dëkkal ko ci aljanna jooju nga xam ne nee nañ mooy jannatul xuldi. Ñu ne déedéet, ab dun la, ab tool la woon, nekk ci dun bu nekkoon ci jazira ci muhitul hadi. Loolu na jaar wax. Nee na ndax lu tax nekkul jannatul xuldi? Te layam wi nag moom na jaar ak xajaaseeg ñu gën a bari ci ulama yi wax nañ ko, seen lay weenu na maana. Ndax aljanna ci boppam nee nañ su fekkoon ne moom la, foofa kërug pay la, kenn du ñëw jëfagoo dara rek dugg fa. Te Aadama ñu ngi koy door a bind, jëfagu dara, ndax Yàlla moo ne jazaan. Kon kërug pay la nag, ku jëfagul dara doo fa dem. Benn ngo. Ñaareel bi, ñu ne jannatul xuldi balaa ca nit dem fokk mu dee, te Aadama deegul, te kon du ca mën a dem. Ñu ne ñetteel bi mooy jannatul xuldi balaa ca nit dem ci safara ngay jaar, ndax foog nga jaar siraat, ci siraat ma ngi ci kaw safara, ab pom la bu ne ci kaw safara. Boo ci jaaree mooy examen bi, boo jaaree jàlloo dugg sa kër safara, boo jàllee nag door a dem aljana, te Aadama jaarul ci safara. In minkum illa wariduha, loolu la Alquran wax, amul kenn lu mooy mu jaar fa, te kon kii jaaragut. Ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy lu tax Aadama génn fa, te aljanna ku fa dem dootoo génn, te Alquran moo ne uma hum minha bi muxrajina, ku fa dem duñ la génnee, te kii génn na. Ñu ne kon li na jaar wax yenu na maanaa nekkut aljan jannatul xuldi. Buur ne wa yaa Aadamu, yitteeluñu ñun ñu wax li Yàlla wax rek, booba la wala bii sun yoon. Uskun, dëkkal, anta yow, wa zawjuka ak sa jabar, aljanata aljanna, fa kulaa lekk leen, min haysu shituma fu leen neex. Ndax kalima li ko waral yëpp mooy kalimatul janna bi maanaahu jannatul xuldi, maanaahu albustaanu, lépp la koy firi moo tax. Min haysu shituma fu leen neex, wala taqraba bu leen jege, haadihi shajarata gile garab, fa takuna ngeen nekk mina daalimina ci way tooñ ya. Soo demee ci biir Saalum dañuy wax ne garab ga ninkoom la, ndax garab ak ninkoom ñoom am na ca ñoom foofu ba ci boori Gàmbi am na ninkoom, ñu ne garab ga noonu la tudd. Waaye boo demee ca yeneen pays ya, Jolof jëm nale, ñoom it dañuy naan garab ga xewar la woon, ndax moo am ci joor gi. Kon nag yitteelut. Boo demee itam ca yeneen réewi arab ñu tudd geneen garab goo xam ne saxul fii, yitteelut. Garab gi daal du garab goo amoon fii, garab la goo amoon foofa ca janna booba, ca jazira ba wala ci janna ba, te amul fii. Waaye li yitteel moo di ne Yàlla daf ñu doon jàngal rek ne ku nekk ci àddina buñ la toggee jëf, léeg-léeg ñu digal la am luñ la tere, liñ la digal def ko, liñ la tere bàyyi ko. Waaye du génn jëmmi garab guy xaraam ak dagan, waaye dañ doon won Aadama ne nekkal fii waaye bul laal lii. Wala boog nga ne Yàlla dafa naroon ne Aadama dana génn ci béréb bu neex bii, waaye mënuma tëb tëb génne ko, kon dama ko naan bul def lii, te dogal naa ne dana ko laal. Su ko laalee ma ne ko loolu tax da nga génn, ndax li ma la santoon defoo ko. Yooyu yëpp ay ihtimalaat la. Yàlla ne ko bu ko laal, fa takuna da nga nekk kon dey mina dalimina ci way tooñ ya. Fa waswasa dal di ñëw jax-jaxal lahuma ñeel Aadama ak Hawa cheytaan li yubdiya ngir mu feeñal lahuma ñeel leen maa wuriya lépp lu nëbbu woon na anuma ci ñoom min sawatihima ci seen awra. Ba ñu laalee garab ga, Hawa lekk na, dara jotu ko.
Mu lekkti dara jotu ko. Mu xiir Aadama mu bañ. Mu nax ko ba mu lekk. Ba Aadama lekkee rek seen yére yi ñu suturloo woon dal di naaw, ndax dañoo def bàkkaar. Te boobu boo defee bàkkaar rek sa tubéy day xotteeku naaw wala sa mbubb nga def yaramu neen. Ba mu naawee nag ñu def yaramu neen, ñu tiit, ñu daw nag. Adama daw jëm nii, Hawa daw jëm nale. Ba Yàlla ne Jibril jàppal ma leen. Jibril ñëw ne garab jàppal ma kooku. Genn garab lonk ko ak i caram. Ku ci nekk dagg nga xobi garab gi taf ci sa awra. Garab gi lonk leen ñu taxaw, ñu ne loog yéen. Ñu ne ñun li nu Yàlla aaye woon dañ kaa def. Sunu yére yi naaw. Léegi nag nu tiit. Yàlla ne kon nag déglu leen ma. Qaala mu ne maanaakuma moom Iblis terewu leen rabbukuma seen borom an haadihi shajarati gile garab illa an takuna lu may ngeen nekk malakay ni di ñaari malaka aw takuna wala ngeen nekk minal xaalidina ci ñi béel duñu deeyati. Loolu rek moo tax Yàlla aaye leen ko, ndax xam na ne ku ko lekk doo fi jógati ak ñaam joodo la. Mu ne nag léegi yéen Yàlla aaye leen ko ndax da ngeen bëgg ngeen génn. Wa qaasamahuma Iblis géñal leen ñoom ñaar ne inni man dey lakuma ñeel leen la mina nasixiina bokk naa ci way laaye biir. Fa dallahuma mu tegtal leen ñu lekk ko, waaye bi xururin ànd ki worde. Falama daaqa ba ñu mosee shajarata garab ga badat feeñ na lahuma ñeel leen sawaatuhuma seen awra wa tafiqaa ñu xaraf yaxsifaani ñi ngay taqale alayhima seen kaw min waraqil jannati ci xobi aljanna. Wa naadaahuma woo leen rabbuhuma seen borom ne ey alam anhakuma ndax terewuma leen woon an tilkumu shajara ci google garab seen. Wa aqul ma wax lakuma ñeel leen ne inna cheytaan lakuma ñeel leen aduwun noon la mubinun bu daa ji biir. Qaala ñu ne ko rabbana Yàlla ñun dey dalam naa tooñ nañ anfusana suñu bopp wa in lam taxfir lana boo ñu baalut wa tarxam naa nga yërëm ñu lanakunanna dana nekk minal xaasiriin ci way perte. Loolu mooy seen ak tuub. Kon nag bul gëm ñi wax naan yonent Yàlla Isa moo joxe boppam ñu rey ko daaj ko deret jooju moo tax ñu baal Aadama. Déedéet, dañoo tuub. Te jàngoon nañ ko ca suratul Baqara wala yi ci gannaaw, Yàlla moo leen saxoon baat yooyu. Fa talaqa aadama min rabbihi kalimaat, kalimaat yaa ngoog. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina. Qaala wax Yàlla ne baal naa leen bàkkaar bi waaye dootu leen fi dëkk de. Ihbitu wàcc leen baadukum leen ci yéen li baadin ci ñenn ña adduwun noonu lañ doon seen diggante. Wala kum ñeel na leen nag fil ardi ci suuf mustaqarun soxuwaay wa mataaun ak dund ak xéewal ila xiinin ba ci jeex ak seen ab dig. Yow Iblis, yow jaan, yow Aadama, dootu leen jubóo mukk. Fuñ toll ñu ngi naan audu billahi min asheytaan, duñ jubóog moom. Jaan fu mu génn, bu génnoon fii léegi boppam dali toj ci saasi, noonu lay doon, ndax dañ ne jaan moo yóbbu Iblis ca biir béréb boobale. Qaala wax Yàlla ne fiyaa ci kaw suuf tax yow na ngeen di dund, wa fiyaa ci kaw suuf tamuutoo na ngeen di dee, wa minhaa ci biir suuf tuxrijoona la defi génne leen. Ñetti mbir a ngoog. Fiyaa tax yow na doomu aadama fii la mën a dund. Gaa ñi dem nañ ci weer wi ba gis ko. Am na ñi fa njëkk a dem sànni nañ fa seen drapeau réew, ndax ne ñoo ko moom pour bu ëllëgee bu fa nit mënee dëkk ñu wax ne ñoo fi njëkk a ñëw, waaye nit du fa mën a nekk, ndax Yàlla moo ne fiyaa tax yow na ci kaw suuf rek ngeen di dund. Kuy dem ngay boot sa bitu butéelu oxygène booy noyyi, balaa jeex nga ñëw wala nga faatu, ndax li ñuy noyyi nekku fa. Suuf si xilaaf bi ko wër, boo demee tant de kilomètres, léeg-léeg nga dugg avion sax ñu lay wan benn masque oxygène, naan bu fekkee avion bi dem na ci béréb bu na amatul oxygène, kii ngeen di noyee. Nga xam ne kon alxilaaful ardi yi li ko wër noyyi gi fii rek la, ku ko génn nga yóbbaale looy noyyi, wala bu jeexee nga daal di faatu, ndax Yàlla moo ne fiyaa tax yow na. Benn ngoog. Beneen bi moo di ne am nañu foog ne am na ci nun ñu jege Yàlla Bu guddee ñu naaw dem ci asamaan si. Ba léegi nit a nga koy foog wala mu di ko gëm, waaye du sotti. Gis nga ci kaw fii, yàgg naa ko wax, fii ñu yóbbu la ca kaw bàyyi nga wadd rek. Ku ñu yóbbu rek bu la dara teew rek da ngay ñëw. Xanaa nga dem a dem ba jaazibiyatu ba ca weer wa xëcc la, wala beneen planète nga daanu ji foofa. Bu loolu amut, fuñ la yóbbu fii am na lay ñoddi fii dellu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube